Ma ñëw nag ci ki nga xamante ni mooy Demba. Demba, bettoo ma, waxuma la yaa rey de, kenn déggul ma ne diw moo rey diw, waaye damay analyse, te saa bu ma jógee di analyse damay ànd ak xel mu sell, duma ci saaga kenn, duma ci xas kenn, waaye dinaa leen wax dëgg yu tàng jër, loo xamante ni ku ko dégg dina xam ni kat Soko mii li muy dof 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 yépp wax na dëgg, te ñépp ma ko nangul nag, Sénégalais yépp ko nangu. Demba, da nga génn nga wax, communication dafa am solo, communication dafa am solo. Man tey bu ma nekkoon monsieur le juge, man cas bi ci yow laa koy commencé di ko traité. Waa cybercriminalité, xaw ma waa inspection de crime bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk crime bi, man tey bu ma leen seefe woon, yow laay njëkk a jëli yóbbu la, ndax yow xarit amatul, sa xarit gaañu. Man nga xamante ne ku ma xam-xam may ma kafooree ambiance taluma ko, te pourtant ki gaañu nekkul sama xarit, waaye taluma ambiance ndax sama nawle la. Nawle dafa foor. Nga nekk ci milieu showbiz, sa mbokk nekk ci milieu showbiz ak lu mu mën a doon, ñu rey ko rey bu ñaaw, ñu fekk ko ba biir këram, bëëm ko, bëëm ko mu nekkal. Defe naa ni day bu ñu la dékkee micro war nga xam la nga war a wax, waaye Demba tiitoo, Demba triste woo, sa bët yi ko ko xool dafa weex tàll. Xoola man sama yos, xoolal, yaa ngi gis, est-ce que yaa ngi gis? Mënuma xalaat dese bi te tuuruma xéewal. Boobu ba léegi man sama jëmu bopp sax dama fa jaaree tiitaale, dama tiitaale ba gedd Sénégal. Bu ngeen ma fa gisee ne leen ma mbaamu xar, mbaamu xaram. Yow Demba, sa xarit benn bakken génn àdduna, àddina yépp di ko jooy, àddina yépp di ko naqarlu, àddina yépp tiis. Yow nga taxaw naan ba ma génnee maak moom ñoo mujj a jàkkaarloo, ñoo mujj a jokkoo. Waaw, ba xam naa ba ma fa jógee lañ ko defal affaire, lañ ko defal bagage, ñu defal ko. Te ki ñu defal yow, yéen a daan bokk lekkandoo, tëddandoo, naanandoo. Duma ne xarit amul, ndax man am naa xarit, wallahi azim, am naa xarit, bëriwul nag. Man am naa xarit yoo xamante ni dañuy jooy ngir man. Ku ci mel ni Buuba Jóob, borom Belgique, day jooy ngir man. Barki Seydina Muhammad, sama xarit la. Xarit am na de, waaw, xarit am na. Kooku laa juddandool, yarandoog moom, màggandoog moom, Buuba Jóob soulagé, nekk Belgique. Tey kaani di bay tamaate. Buuba Jóob gis ma ci situation yu doy waar. Ah. Xarit am na. Buuba Jóob sama xarit la. Boo amul xarit, man nga taxaw nga weddi ni xarit amul. Xarit kenn du ko tànn ci daraja. Xarit kenn du ko tànn ci juddu. Déedéet, da ngay juum. Boo moytuwul koo gis def ko sa xarit, doo masa am xarit. Xarit am na.
Te kenn du ko forcer. Xarit du ki ngay àndal di baali ji. Déedéet, xarit am na. Y a des amis sincères. Bu leen tax ñi xaritoo di yàq seen diggante ak seeni xarit. Dafa di wor, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Dafa am ñoo xamante ni deretu jaama nekk ci ñoom. Bouba Diop, mën naa jël exemple ci moom, kenn la ci sama xarit. Maa ngi moom ñoo nekk ndoo depuis temps booy, muy sama xarit. Moo ma njëkk a tuddee doom. Buuba day dégg lu ne ngir man, day daj lu ne ngir man. Ku ma bëgg a fexel doo jaar ci Buuba. Jur na doom muy taawam, papam taxaw te amagul turandoo, maamam taxaw te amagul turandoo. Sedda Yàlla mu jël tur bi tuddee ma ko. Looloo gën a tuuti ci li mu séq ak man ci xarit. Looloo gën a tuuti man ci li ma séq ak moom ci xarit. Man jur naa sama doom tuddee ko ko man it. Taxul ma ne kii sama xarit, du looloo tax de, déedéet. Buuba su ma amee naqar day am naqar, su ma amee bànneex day am bànneex. Loolu mooy xarit. Xarit kenn du ko natt ci juddu, kenn du ko natt ci daraja, déedéet. Waaye tey ndar nga tax Sénégalais yu bari bàyyi xaritoo. Xarit am na ñu sincère, ñu dëggu. Tey ku leen jàppoon di leen masse courant du tax ñu wax ci seen xarit lu ñaaw. Danga leen di rey rek. Bandi yi sax dañoo am xarit. Bandi yi ngeen di gis ak agresseur yii dañoo am xarit, dañoo sincère. Ndax seen chef boo jàppoon tey benn bandi naan kaan wax ma information, day nangu nga rey ko. Bu dul jaam du masa yoole. Booy ànd ak nit dee ko seetlu. Ki lay gën a ñaane mooy ki sës si yow di woote xaritoo te dëgguwul. Yow sa diggante ak Aziz Dabala su dëggu woon, bu dëggu woon, buñ koy fexel doo ca bokk. Bu ñuy fexel sa xarit danga koy moytuloo. Bu ñuy fexel sa xarit da ngay jug mu mel ni yow la ñuy fexel. Loo amul rekk sa waaye ko amul. Xarit am na waaye bariwul. Omar Pène nee na xarit mënoo ci am ñaar. Xarit mënoo ci am ñaar. Aziz Dabala dafa bëri woon ay xarit. Aziz Dabala dafa bëri woon ay xarit. Te xarit doo ko bërile. Mën nga nekk sa biir kër di sangu, saabu bi jeex, nga xoolal, nga woddoo sa serviette dem wax ak sa xarit ne ko jottali ma saabu, mu dem jottali la. Wala nga def taatu neen génn, xoolal, jàkkaarloog sa xarit ne ko jottali ma sarbet bi, mu jottali la ko. Loolu xarit a koy def. Waaye xarit boo xamee ni dangay am sa xarit, su amee lu baax doo ko yéene, bu amee xaalis nga mer, su amee jabar bu rafet nga mer, bu dawalee oto nga mer, bu tabaxee kër nga mer, di génn di dem ci ay noonam di kolobaare ak ñoom ngir yàq sa xarit. Yow mérito dund. Déedéet. Boo demee ba yow sa xol bi mënoo coo supporter nit kuy avancer, ki nga xamante ne da nga doon woote depuis école primaire, depuis lycée, yéen ñaar yéen a defandoo lépp. Kon gars yi nañu rafetal toogaay yi. Sénégal bon nañu bon goo xamante ni man dama rus Yow ñu rey sa xarit, nga dem ci compte Wave bi, ba léegi waxuma la yaa ko rey, duma la ko mas a wax parce que fekkewuma ko, fekkewuma ko. Waaye police scientifique yi li ñu analyser ba génnee ko que ni yow ci téléphone Aziz Dabala Wave bi yaa ci génnee 3000 francs. Ñàkk baaxul, pauvreté day indi rancunier. Yal nañu Yàlla may ñu am. Yoru leen xaalis, xaalis dafa neex. Yow 3000 francs moo tax nga rey sa xarit, bokk ci couple bi, bokk ci maanaam ci ñi koy fexeel ndax 3000 francs. Yow doo gor, boo tëddee doo nelaw, da nga war a jug naan sa bay gon dee. Bul nangu tëdd kaso, pandaral sa bopp nga dee. Nit day gore. Man su ma ko defoon sama xarit, barki Seydina Muhammad, dama koy topp. Man duma workat, duma fàkk jëf. Bu ma trahiroon sama xarit ba ñu rey ko, damay dee ànd ak moom, damay gore ba dee. Xaalis mooy tax nga rey sa xarit. Xale bu ndaw bi nga juddoo yàggul, say mustaasa bëri ak sa sikkim, ku xool sa bët yi ni muy xoolee nii, nga xam ne yow sa fit toogul, sa fit toogul, parce que banni doomu aadama bakken dafa foor. Waxuma ak dofi de, dama ne yaa ayyuhal lazina amanu, ana nit ñi. Yàlla sax buy wax moo sàkk ñëpp, waaye nit ñi lay waxal, borom xel yi. Xaalis du dara. Xoolal, xoolal ni ma xoolal, xoolal sama kalpe bi, xoolal, regardez, regardez, xoolal, regardez, regardez, xoolal, xoolal. Masuma rey sama xarit. Xoolal, lii yëpp xaalis la, lii yëpp, lii yëpp, xoolal, benn bu ci nekk rek, benn bu ci nekk rek 32 000 CFA la. Te mu ngi nii, dumbul laa ci yore. Gis nga, dumbul, dumbul laa ci yore. Du dara, day jeex donc. Lii du dara, ay weccit la. Doomu aadama moo gën a foor lii. Boo dundoon gëm sa bopp, boo dundoon fonk sa xarit bi, man nga dem ba bokk ci staffam, mën nga dem ba di ànd ak moom di naaw ci avion yi. Xoolal ñaa xariñ loo dafa sincère. Dafa Cheikh Ibrahima, maa ngi lay nuyu. Man alalu àdduna bii duma boole doomu aadama. Man ñi may fréquenté xam nañ ma, barki Seydina Mohamed. Te pourtant damay xëy man di ci teral ay doomu aadama, waaye doomu aadama yi dañ may woo di ma bett di ma ci teral, barki Serigne Babacar Sy Malick. Te duma rey nit, duma yàq nit, duma santaas doomu aadama. Te damay fu ma toll nit ñi dañ may woo, soo ko jox ma sa Wave. Man la déedéet, sasuma la dara, man duma ñaan, soxla ma dërëmu kenn. Déedéet, jox ma sa Wave ma teral la. Te pourtant yàquma daru kenn, te maa ngi am xaalis ndax maa ngi liggéey di fayeeku. Doomu aadama yi mënoon nañ ni kii Europe la nekk, namul dara. Man ku may gis di ma yéene sarax, déedéet, teraanga la, dafa foor. Nit da ngay gëm sa xarit, waaye bëgg alalu àdduna, nangu woo liggéey. Man ni may gisee nii, saa bu ma xëyee damay dóor waar ba pare doog a ñëw di live. Merci dof Cheikh Ibra. Xarit yombul, nee naa la xarit kenn du ko tànn ci daraja, kenn du ko tànn ci juddu. Nit da ngay nite. Tey sa àdduna yàqu na, jéemal doon gor nag, nga rey sa bopp. Tubaab yi sax bu ñu trahiré seen xarit dañuy taxaw pendre seen bopp dee. As gor day gore, as gor bu gorewul kenn xamul lu mu doon. Merci Loulou. Nit da ngay gore, nekkal gor, bul tëdd ci kaso bi ñu lay jox nga lekk, bul tëdd ci kaso bi ñu lay jox ngay naan. Moytul loolu. Boo génnee nooy xoolee askan wi. Barki Seydina Muhammad, yow sa dund amatul sens, amatul sens. Képp kuy wax xarit amul, ci yow lay jëlee exemple. Képp kuy wax xarit jaruta wóolu, jaruta fonk, ci yow la koy jëlee. Kon yow da nga war a effacé wu wo kenn du la rey. Yow reyal sa bopp, yow ak mboolem ñi bokk ci kaa bi, du moom rek. Nabou Leye, liñ lay tuumal ci biir kaa bi, man setaluma la, weddiluma la, défendruma la, ndax nag boo dee jigéen wax, waaye police taaj na ko te ma ngay wax.
Ma ngay wax de, te ba tey bàyyeeguñ ko, bàyyeeguñ ko de, bàyyeeguñ ko. Police ku mu jàpp am na loo def. Man mi deful, waxuma, kenn jàppu ma, kenn jàppu ma, je n'ai rien fait. Il faut que yéen Sénégalais yi ngeen xam ni ni ngeen jikkowoo baaxul. Man bañuma leen, seen jikko laa bañ. Sincère leen ci seen nit. Nit da ngay mën sa nit. Man lan lañ may jëwee Soko Noisité dafa mën nitam. Koo wax mun la Soko moom dof la, waaye kenn du laal nitam. Nit da ngay mën sa nit, mu jaral la nga joxe sa bakkan nga dee. Yow ngay jaay ni bànni nga, ngay jaay ni délinquant nga, rayoo ko. Ndax ki ka rey wax nañ ko, Mamadou Lamine Diaw moo ko rey. Image photo Mamadou Lamine Diaw, man basé wu ma ci ay image. Police scientifique yi dem nañ ba xam ne man mii damay wax dëgg. Ñu boole ak seen benn membre mu may informé. Déggoo ma de, loolu sax waruma ko wax. Nit sa xarit na la jaral yow nga teg sa bakken. Man ku laal sama xarit danga may laal. Sa xarit dee, mënoo jooy, nga jël musuwaar di jooy jooylu di fomp. Man fi may wax ak yow nii, barki salaatul fatiha, bu fekkee sama bët yi taawul, j'ai des larmes aux yeux, j'ai des larmes aux yeux. Est-ce que dégg ngeen man leen tappate leen? Dégg ngeen man leen partager leen? Ngeen ànd ak moom, xaritoo moom ba noppi di ko gasal kàmb. Est-ce que dégg ngeen ma ne leen partager leen live bi? Du ngeen ko dégg. Waruma ci loolu. Li may wax cri de cœur la, sama jooyu xol laay jooy. Jooyewuma ko ci ngistal de, sinon damay tekki samay verre, ngeen gis ni sama bët taawee. Luy alalu àdduna, luy alal, alal soo ko bëggee da ngay am jom. Man bi ma toogee Sénégal xam ni fii boo fi dëkkee da ngay soxor, fii boo fi dëkkee da ngay bon, man ci laa gedd Sénégal kat ndeyu lépp, daw dem duggi Europe. Te bi may dem dafa metti woon. Gis nga lii ku ko jàppee ay comédie wala ku ko jàppee ay foo, damay xam ni yow xol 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 amuloo ko, amoo xol, tu n'es pas un bon personne. Rawatina nag nga jël ko yow di ci def ay buzz, di ci ambiance, di foo. Bisa ngi ñëw, yow moomu di nga mel ni, dina mel ni Yàlla yow kese la sàkk. Souleymane Faye doon na ko wax chaque jour, ñu tàggee bi du la metti, waaye bu ñu tàggee sa mbokk, sa àddina bi yépp dana tukki. Nit da ngay gore, nit da ngay sincère. Ñu laaj ko mu ni moom Demba, waaw Aziz dey man la mujjee waxal, yow la mujjee waxal. Aziz dey nëbbantewul ak man dara. Li ngay wax ci moo la yóbbu kaso, kenn waxul yaa rey, waaye bi ñuy jooy ki dee, bi ñuy jooy ki dee, bi ñuy jooy ki ne ci biir suuf, yow taloo jooy, yaa ngi tal kontu xaalisu Wave ba, ay alalu àdduna. Boo dee xale patuloo, làggewoo, dootoo xale. Gën a màgg moo am, waaye gën a am jom. Nit dangay am jom, sàkku jom. Juddu bu rëy, ndey ak baay, fulla ak fayda boroomam. Dafa am loo xamante ni yaa koy def ci yow, sa ndey du ko def ci yow, sa baay du ko def ci yow. Nit dangay gore, doon nit ku diñ. Alal du dara, fii lañ koy bàyyi. Bàyyi Njugo Kebe mu ngi ci kaw suuf, ñi ko ëppale. Xoola xoola kii Mamadou Yatta Saay te Wally Seck doon koy Yatta Saay, woo naa la. Yatta Saay dee na, Alaaji Badaloo dee na, Sëri Xuju Kumba Gayndeel Xuju Kumba dee na, Ablaay Mbay dee na. Boroom alal yu bari dee nañu. Bu doon alal day faj dee, dama ni ñu bari duñu dee.
Demal ci bàmmeel yi, demal ci armeel yi, ay néew yoo xamante ne ay immeuble lañu taxawal. Ana Jàllo picc? Jàllo picc mi daan jaay picc ba Yàlla barkeel picc ya, ay picc la doon jaay, dem ba doon milliardaire. Jàllo picc, ay njabootam ñu ngi may dégg, dee na. Michael Jackson kenn ëppalewu ko, dee na. Dee rek kay dëgg. Da ngay dee, boo yoree da ngay dee, boo ñàkkee da ngay dee, boo amee da ngay dee, boo amul da ngay dee. Waaye nga bàyyi doomu aadama bi, Yàlla reyal ko boppam. Waaye nga ne yow doo xaar Yàlla, da nga yàkkamti, da nga koy éliminer ndax mu ngi commencé jot maanaam bànneexu àdduna. Aziz Dabala mi dafa souffrir, kii dafa souffrir ci jeunesse am yépp, dund ci bànneex ba tey dundul bànneex ba tey. Man li ma gën a metti, man li ma gën a metti ci cas bi, Aziz Dabala, man maa ko mag. Aziz mi xale bu ndaw la, bi mu juddoo léegi ay moroomam yépp ngi tukki, ay moroom ñépp ngi bànneexu ci aar bi, moom amul ci dara. 3 mois la am bànneex, 3 mois.
Goodbye.
Jotul am sax visa pour dem. Waaye yow, Brésil gii demu fa, Espagne bii demu fa, Ndiapazo mu ngi jaabante. Aziz Dabala mësul yéeg avion mu jëm Europe, mu ngi woon ci yoon boobu. Ngeen dem ba xam ni booy bi mu ngi commencé dem pour tekki, commencé ut appartement. Ku dëkkoon sa kër ndey ak sa kër baay, ñàkk mënal sa bopp, ngay fanaan ci ay këru jàmbur, ñàkk mënal sa bopp, ngay bokkandoo ak ay nit ay kër ndax amoo loo fayee, nga dem ba jël sa këru bopp, jël sa appartement bopp. Bàyyiwu leen ko sax mu am oto boppam, bàyyeegu leen ko sax mu voyager, yéeg ci avion yi, ngeen xañ ko ko, xañ ko ndeyam. Ndeyam ju ko nàmpal, ndeyam ju ko jur 9 weer, bis ñëw mu xaw ko rey, mu doon meer bu màgget màgget ba xobi daas. Baayam génn àdduna, te fu mu toll moom waxam yépp moo doon: man de armeer yii lu mu yàgg-yàgg, ku gëm Yàlla la. Bu leen xool ci melokaan bi nii. Boo xoolee ci melokaan bi da nga koy dëkkal fu mu dëkkul. Boo xoolee ci melokaan bi da nga koy juger ci yeneen. Waaye nga xool ni moom saa su ne day dem ci armeer yi di defar néewu pàppam. Ba pare di wax naan lu mu yàgg-yàgg fii dama fiy ñëw, lu mu yàgg-yàgg fii man fii mooy këru dëgg gi. Kon jullit la kii, bu dee war nañ ko jullee, su dee war nañ ko jullee. Gis nga man ci àdduna nit gënumaa wow xol, man nit gënumaa dëgër xol. Barke Seydunaa Muhammad, man nit ku dee jaaxaluma. Dama yàgg gis nit ku dee. Ñëw naa ci gaal yi, ña ma àndaloon ñépp genn wàll gi di wàdd di dee sama kaw, ñu leen di jàpp den sànni ci ndox mi. Nit ku dee jaaxaluma, mais méchanceté sénégalais moo ma jaaxal, soxoraayu sénégalais moo ma jaaxal. Sénégalais ngay sëy ak moom sax te du la bëgg. Jigéen ñaa ngi nii, mën nañ ma seede, dañuy am seen jëkkër, du leen bàyyi ñu uti liggéey, du leen bàyyi ñu daani doole. Dangay am sa jabar, yéene woo ko mu doon femme d'affaires, bëggoo mu yéeg ci avion yi, bëggoo mu voyager, bëggoo mu am lu baax, te yow nee nga yow yaa ko takk teg ko ci kër gi.
Di ko jabaroo, mu lay jural ay doom, waaye bëggoo mu am lu baax. Soxor loolu lan la? Am sa soxna mu lay fóotal, di la toggal, nga ne jigéen pour kër la, du pour mbedd. Yow am nga sa ndey di ko teral, moom mu war a am ndeyam teral ko, war a am baayam teral ko, nga ni sa soxna du génn kër gi, daa war a toog ci kër gi. Gis naa ñu ci dóor seen jabar ndax seen jabar dafay xëy di uti lu ñu am indi si biir kër gi. Te yow saa boo xëyee yaa ngi dem France, yaa ngi dem Allemagne, yaa ngi dem Belgique, yaa ngi uti, yaa ngi am, waaye bëgguloo sa soxna yow uti, bëggoo mu am. Bis ba commencé am, ba commencé tolloog yow, nga fexel ko, boo ko reyul boole koog ñu ko rey. Lii mooy Sénégal. Gémmiñ gu waxul dëgg wax fen. Nit day góorgóorlu, ku góorgóorlu Yàlla dimbali la. Ngeen fekk doomu jàmbur ju góorgóorlu ba am li mu am, yaayam ñàgg ko ñaanal, toog ci sijaada gi di ko ñaanal, muy doomam mu koy ñaanal li mu nekk nii. Man maa ko dégg mu wax ko, mu ni moom bi mu ciy dugg papam ak yaayam ànduñu ci woon. Bi ñu demee ba xam ni lii la ko Yàlla nattoo mu bëgg ko, ci la papam ak yaayam commencé di ko dimbali. Man xaw ma ban façon xol ngeen yor, ban façon xol moom la leen Yàlla sunu borom séddee, waaye man xol yi ngeen yor, dëgër gi mu dëgër, man jaaxal na ma. Yaayam di ko ñaanal ngir mu tekki, baayam teel a génn àdduna, mu jiite famille, doon xale bu ndaw, jiite famille, doon jeune. Yéen joxewu leen dépense, xamu leen lan la famille mel. Affaire bi jarul garaawal de. Ku ci nekk ci ñun na ko xool ci sa bopp. Ku ci nekk ci ñun na ko xool, natt ko ci sa bopp. Nga juddu fekk mu metti, sa baay bàyyiwu fi dara, sa yaay amul dara, yow nga jóg ngir relever sa famille, nga jóg pour yëkkati sa famille. Ay jàmbur Yàlla yoo xamante ni yéen a juddandoo, yarandoo, màggandoo, ñu ni lii du fi am. Loolu Sénégal dong la am. Dañ lay romb sax ngay kontaan. Ñoom bëgguñu gis nit kuy kontaan, nit kuy mer la ñu bëgg di gis, nit ku triste la ñu bëgg di gis. Fu ngeen ko teg? Kenn du am jàmm. Yéen ku am jàmm ngeen sosal ko, ku am jàmm ngeen yàq ko, jàpp nit ñi di rey di rendi mel ni ay dëmm. Kenn warul am. Yéen ñi bëgg Sénégal seen biir xol nag, yéen laay waxal de. Lu leen ci dal rek yéen la. Ñun gis nañu exemple yi. Fii la ñu gis nit jàpp nit biir Sénégal, rey ko, rendi ko, lakk ko ba mu xëm, lakk ko ba mu xëm, mu taxaw nag naan waaw, ki ka rey, ku def lii, li mu def ñaaw na li. Mais Sénégal yéen dafa mel ni ay dëmm ngeen, dafa mel ni ay xolu dëmm ngeen yor. Non, vous êtes vrai vrai doomaraam ngeen yéen. Barki Seydina Muhammad. Au fait da ngeen a soxor, da ngeen a soxor, nit ñu bon ngeen. Yéen a ngi may signaler nii ba TikTok di ma def ay vérification. Lu leen ko jaral? Barki Seydina Muhammad, léegi la ma Yàlla dimbali ma bës ko mu deñ. Ñi ngi may signaler nii ci kaddu yi nga xamante ni maa ngi koy yëkkati, muy ay cri de cœur. Wax ñëpp du Yàlla, ñëpp la ko man loo. Man su ma duggee ci TikTok bii, kafooree moo ma indi. Xamoo leen tooñ nu mu mel. Tooñ du gàllaaj te kenn du tooñ di am ndam. Mënoo dëkkee tooñ ba noppi di am li la neex. Adama, tey boo xoolee ci sa entourage, Adamo, ñëpp ngi demal seen bopp te yaakaaruñ ci TikTok. Ñëpp ngi amal seen bopp te yaakaaruñ ci TikTok. Yow yaa ngi ñëw di yàq nit ñi. Booy doo kaf, booy doo foo, yow foowoo, ambiance oo, reetaan la woo nit ñi. Yow da ngay ñëw rek dugg ci famille jàmbur yi.
Nit ñu dee ñi sax nga leen di yàq. Te ku la topp nga yàq ko. Man bi ma demee ba xam loolu laa la épargner sama vie. Ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira laa la bàyyi. Parce que doo nit. Doo nit. Lii dafay jeex. Barki salaatul faatiha dafay jeex. Jëf ju baax rek moo dul jeex ak jëf ju bon. Jëf yi ñoo fi des. Mais lii yëpp day jeex. Dafay jeex. Te ma fàttali la, àdduna bii du kër. Du kër de. Du kër. Dëkkoo fi, dëkkuma fi. Dabalaa mii war na la jox leçon. Bis dina ñëw, barke Seydina Muhammad, di nga xam ni Yàlla sunu boroom fàttewu la. Dina mel ni Yàlla yow rek la mës a sàkk aadamoo. Jëf joo gis am na fay. Jëf ju baax ja am na fay, waaye jëf ju bon ja am na fay. Am na fay. Payoor gaa ngi lay xaar. Ñetti ñaan yii la Yàlla wax ni du ko neenal ci kaw suuf. Jullit bu ko ñaan dina ko defal. Muy wa daawatu waalidayni, wa daawatu mazlumi, wa daawatu musaafiri. Dama lay fàttali rek, yow man gënuma la jàng. Sëñ Mansour Sy moo la jàngal. Te man sëñ Mansour jàngalu ma. Mësumaa toog sëñ Mansour toog. Gis naa ko nii séen ko rek, waaye masul téye sama loxo. Yow sëñ Mansour Sy jàngal la, nga wor sëñ Mansour. Sëñ Mansour def ci yow xam-xam, nga wor ko. Aboo kóllëre. Billaahi, wallaahi, wa tallaahi, li ngay def amoo kóllëre. War nga sëñ Mansour, war nga tarixa Cheikh. Man de su ma sëñ Mansour war yaroon, ma man jàng ni nga man yow, bu ma ko mënoon, mu nekk sama dënn bii, barke Seydina Mohamed. Dama ciy tagg nabi ba keroog may faatu. Sëñ Mansour yar na, def ci yow. Tey boo yëkkati woon, boo yëkkati woon, ñëpp a xam ni kilifa gu mag moo def ci yow li mu def ci yow. Nga jël lépp dëxëñ ko di fecc, waxatuñu. Boo ci yemoon sax garaawul. Mais ngay jug di toroxal ay doomu aadama, ba jug di toroxal ay néew yi nekk ci biir suuf. Suulaguñu néew bi, nga jug di ko yàq. Suulaguñu néew bi aadamoo, nga jug naan néew bi, néew bi da doon génn ak diw. Néew bi, néew bi moo doon tëdd moo xale bu góor bi. Mais yow, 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 am na yoo xamante ni même bu dee dëgg la, duma weddi li nga wax, ñemewu ma ko parce que fekke ma ko, mais nga xool ci lu yonente bi waxoon. Mësuma joteeg yow ba tuur xéwal. Lii dafa metti, ku ni mettiwul daf la dalul. Bu ma kenn woo, bu ma kenn woo, bu ma kenn woo, bu ma kenn woo. Ku ni lii mettiwul, danga amul nit ku dee ba aadamoo ñëw di ko yàq.